Yàlla, kenn mënut nattable ne def na ci moom confiance. Aly Ngouille Ndiaye, ministre de l'Intérieur, ministre de l'Agriculture, ministre du Développement industriel, kooku it wax dëgg Yàlla def na ko confiance. Kon pour man, affaire confiance boobu réglé na, parce que ku wóolul xam-xamam ak man-manam, doo ko def ministre. Teg ca nga jox leen ministère yi nga xam ne cëpp dayo la. Donc loolu bu amee ba pare, xanaa dañu seet leneen.
La loyauté.
Waaw, waaye loyauté nag, bu ñu ko waxee, war nañ ko jàngat ba xam lan la.
C'est-à-dire?
C'est-à-dire loyauté, man dama jàpp ne ñoo xam ne dox nga ak ñoom 12 at, amoon natable ci seen loyauté, parce que benn président du ànd ak nit, dënk ko li dënk li mu ko dënk, te mu am njort ne loyal, parce que dama am yaqin man ne ni ma jàngee loyauté ak ni ma ko gisee, moom fekk na ko ci ñoom ñëpp, ci ñoom ñëpp, tamul benn exception. Loyauté ban moom moo ci nekk boo xam ne ñëpp xam nañ ko, kenn du ko natab. Lan la loyauté?
La loi.
Xam nga, loyauté boo koy dégg ci fonctionnaire ak ci citoyen bi, mooy lii li nga xam ne moom lañ nangul suñu bopp ñëpp, mankoo ci te amul natable. Doo dégg kenn Sénégal mu yenn ñun bugguñ état, bugguñ république bi nga xam ne moom lañ doxalee suñu état. Donc dañu loyal à l'égard de la république, mais loyauté bi, li nga xam ne moo fondé république mooy loi. Donc première loyauté bi nga xam ne moom moo nekk, tu sois loyal à la forme républicaine de notre organisation politique, loyal à la loi fondamentale qui l'organise. Loi mooy lan? Fii ngeen ay tënku, ci lii ngeen ay jaar, te loi boobee moo def ki nga xam ne moom moo topp ci, moo nekk ci kaw réew mi. Ñëpp ni ñu loyee république bi, noonu lañ ko war a loyaale. Ma jàpp ne la mu njëkk a seet buy dox ànd ak nit mooy kan mooy doxalee yoon wi ni nga xam ne moom la ko loi buggee, noonu la ko république buggee. Kooku moo njëkk, parce que da ngay xool suñu falee président de la république, ki ñu fal ñëpp, comme moo ko incarné ca kaw, ñëpp moom la ñu war a loyal. Boo ñëwee nag, ki ñu fal moom it dafa am loyauté boo xam ne da ko war, waaye c'est pas en terme du kan la ñu jiital, moom la ñëpp xam nañ ko, askan wi yëpp. Kaddu kan moo njëkk? Moom la ki ñu woteel suba. La nga cay teg nag mooy loi ci boppam. Ki nga xam ne moom lañ loi, ñun ñëpp tey ni mooma, loi daf ko jox ay cër yoo xam ne bu génnee fa mu nekk, moo tax ñu koy ormal, teg ko fañ ko teg. Président bi ñu élire war na koo xam ne jox na gëdda ki nga xam ne moo génn. Dina ko bàyyi sax mu jiitu ci dara ci la moom mu ko jiital, moo waroon a jiitu, waaye joxe àq ak yelleef ak delloo teraanga mu tax mu nangul ko loolu. Waaye nag du loo xam ne dafa war ci moom, waaye dafa war ci nag mbindeefam Yàlla bu Yàlla bind. Mu war a joxe teggin, kersa ak ku nekk la ko Yàlla defal nga comme république ci boppam. Daf ko jël ràññee ko. Raar na fii nit liggéey ba jeexal, ñu jox ko garde, jox ko secrétariat, jox ko oto. Loolu yow ci sa bopp.
Destiné aux anciens présidents.
Voilà, loolu yow ci sa bopp da nga ko war a jël teg ko fa nga xam ne borom bi fa la ko teg. Jox ko gëdd ba nga xam ne borom bi daf ko jox. République bi kii xam nga luy indi jafe-jafe ci réew yu bari.
Lan moo koy indi?
Te loolu jàng naa moom président mu wax loo xam ne Sénégalais yi wax loyauté ñu ci bari war nañ ko seet. Moom li mu wax, nee na, jàng naa ko, mu ne nit boo paree da nga koy nangu. Nit boo yoroon lépp, ñëpp nangul la, wala la ñi ëpp nangul nañ la, booy dem da ngay nangoo dem.
Nga xam ne dem nga.
Su jotee rek jot na.
Su Yàlla borom bi ne jot na, jot na. Moom wax na ko, man jàng naa ko. Nee na sax ci li ma gis journaliste bi bind moo ko wax ci Jeune Afrique. Nee na li tax jafe-jafe di am mooy nga dem ba pare bu nga toogaat. Kon ma am yaqin man ci suma bopp, am rafet njort boo xam ne bii 12 at nekk naa ko moom. Li muy wax mooy état, képp koo xam ne yaa ngi koy néewal doole, yow néew nga doole. État dañ ko jox gëdd jox. Donc am na ñuy wax loyauté. Moo tax ma ne dañ ko war a questionner, xam lan la. Waaye ci moom boppam, man li ma gis, awma benn natable ni kii ñëw dina ko nangul. Te ma li ma doon wax rek. Moom sax am na fu mu ko tuddee. Xam nga, nga dem aussi doo dem, dafay doy war. Ñun amoon na fi, amaat na fi. Senghor ba mu bàyyee dafa bàyyi. Abdoulaye Wade, Abdou Diouf ba mu bàyyee dafa ba. Kenn waxatul loyauté président.
Alors pourquoi cette question loyauté, confiance ak yooyu? Parce que on a quand même entendu dire que au sein même de cette coalition Benno Bokk Yaakaar, président de la République a fait faire des sondages. Et par rapport justement à ces sondages, c'est toujours Amadou Ba qui est arrivé en tête. Et pourtant choix bi ba tey mu ngi yéex. C'est pour ça qu'on n'arrivait pas à comprendre. Est-ce que du day dëggal ñi jàpp ne que peut-être le président de la République n'a pas confiance wala doute encore de la loyauté de Amadou Ba?
Soxna Aïssa, ci lu ma bëgg yóbbu, man wax naa la loyauté li ma ci xalaat.
Waaw, d'accord, mais lu tax mu yéex?
Ah.
Pourquoi sondage yi jox Amadou Ba, mais président ba tey bëggul tànn Amadou Ba wala?
Yow xam nga, am nga chance.
Comment le comprendre?
Mos nga ñëw, bokk nga ci ñi interviewé woon président. Ah, maa ngi toog. Defe naa 31 décembre 2019.
2019.
Da ngay dem ci service protocole bi ak service communication. Soo bëggee sax mun naa la boole Yoro ko, suma étudiant la woon, suma xarit la, mu wutale rendez-vous ak moom. Ku nekk ngay wax li ngay wax, waaye nag nit mën nañ comprendre mu yéex, parce que xam nga lu tax.
Mais ce sondage existe quand même.
Xam nga Tànn da ngay xaji ñoo xam ne da ngeen ànd 12 at, ci ñenn ñi ëpp na ko ne diw la, parce que boo nee diw la rek, ñoom génne nga leen, yombul de.
Mais moo tax nag, monsieur le ministre, ñu ne président xalaatul woon dem, parce que ku xalaat dem, xalaat ne que en 2024 dootuma fi nekk.
Waaw.
Mais le choix, monsieur le ministre, si c'était vous, nga xam ne que poste bi kat dama fiy jël, mais dafa am keneen ku ma fi war a teg, mais xalaat nga bu yàgg kan laa fi war a teg, xool profil yi ak yooyu. Est-ce que c'est une question stratégique moom moo tax c'est aussi lent?
Non, li ma gëm mooy li ma la wax.
Parce qu'il reste 6 mois.
Li ma la wax mooy lan la. Tànn yombul. Tànn balaa nga doon xam nga am dara muy benn.
On a 5 ans quand même, il a eu 5 ans pour le faire.
Waaw, mais xam nga 5 ans yi dafa am lu ci dugg. Moom ci boppam ba muy wax ne du dem, parce que moom xam na li nekk ci constitution bi. Boobee xamuloon réforme bi lu muy jur, parce que réforme bi dafa dugal benn don boo xam ne mooy benn mbir boo xam ne ci biir du moom moo ko wax. Dégg naa ko mu wax ci làmmiñam te kenn weddiwu ko. Ba ñuy ubbi dialogue national bi, mu ne man dama bind ci biir constitution Sénégal